Waaw, mbokku internet Iba Kane yi, tey dama leen andil l'américaine. Kenn bu rëy laa leen andil, moom nga xam ne day tàllale micro rek.
Wal tooñ waay, wal tooñ.
Tey nag maa koy tàllal micro.
Barki Yàlla. Ah, yow yaay suñu kii nag, yow yaay suñu doyen, yaa nekk ci suuf maa la raw.
Mais Fatma Dia, nuyu naa la, ziar naa la.
Billaahi, maa ngi dellu ziar.
Naka job bi?
Waaye ñu ngi ci kawam. Avant tout nag dañuy nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Iba Kane TV. Waaye yow moom dañuy sawar a wax ci sa site, ndax yow dang ñoo tette, ndax surtout man dama la sonal, damay gis benn affaire tonton Iba Kane lii ak lii ak laa yu bari ci làmb.
Dëgg la.
Waa liñ naan nag am na loo xamante ni wax ko ci kaw du am chance. Kon li nga lépp looy def ci suuf ba am na ñu bari ñoom te ne ay patron de presse sax buñ la soxla, buñ ma soxlaa dañuy aw si yow.
Dëgg la.
Te amaana loolu tamit sa baax moom moo tax loolu. En tout cas kontaan nañ bu baax baax. Site bi ñun ñëpp suñu site la.
Dëgg la.
Waa te incha Allah duñ ci mën a jàpp, dañ ci jàpp, parce que dañ ñoo lebal lu baax, te fii rek lañ la ko war a mën a fayee. Waa nga nekk comme dañ laa nawoon daal, naw la, nga nekk exemplaire su ñun.
Ah Fatma, dëgg la.
Buñ lay gis nii ngay poser question, barki yonent bi, dañuy kontaan doon rêvé loolu.
Ndeysaan.
Kon tey nag bu ñu demee ba àdduna di dox ba ñuy laaj loolu, franchement lu neex la. Tey moom je suis très contente, franchement tey moom kontaan naa.
Ñoo far. Mais dama bëggoon xam sa jaar-jaar, nan nga débuté ba ñëw si affaire yi, nan nga sa jaar-jaar?
Sama jaar-jaar, sama jaar-jaar, xanaa ñu des si tuuti rek, ndax loolu moom munul nekk.
Waaw, non, tey émission spéciale laay def ak yow de, tey may jël sa temps.
Waa xam nga milieu bi kon dañ leen a gis yéen, franchement ngeen liggéey liggéey bu nice.
Waaw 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 waaw.
Waa ñuy jàngi école, à chaque fois bu kii amee, nu mu tudd, bu face to face amee, dañuy yàkkamti gis leen, muy yéen ay Dembélé, Asi Gaye, ay Aïcha Faye, ay Khady Faye.
Adi Faye, ndeysaan
Waa ñooñu moom buñ leen doon gis, surtout jigéen ñi, buñ leen gis man damay kontaan, dama leen di fan, damay yàkkamti Khady Faye wala Asi Gaye poser question.
ndeysaan.
Ba c'est que dafa nekk loo xamante ni Yàlla xamante ni naturellement la ci woon, dama ko bëggoon. Bon, maa ngi jàng, à chaque fois su ma interprété kii Dembélé, su ma ko laajee wax ak moom, mu ne da ngay jàng ba am bac, après nga ñëw si lay gën a affaire, si lay gën a ngay am chance boobu noonu.
Waaw waaw. Dëgg la.
Man ko waa ok, baax na. Léegi comme am naa mag boo xamante ni dafa nekk ci làmb, ñëpp xam nañ ko, ba pare ma dëkk ak ay ñoo xamante ne ay mbër lañ.
Dëgg la.
Waaw, teewul nag ma nekk samay étude ba àdduna di dox di dox di dox di dox, di ko nuyu nag, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fa mu jóge, muy buur géew. Waaw, moom ak père Ousmane Diouf. Léegi comme niñ ma gisee ma sopp nii, xam nga affaire yi ñoom way doo dugg ci affaire làmb, bu ko defee man leen yii man damaa ragal, il faut que ma jàng am bac. Bëggoon naa ko nag, mais Modou Mbaye, di ko nuyu au passage, gën na ma cee poussé, ndax dafa am benn jour boo xamante ne da doon def émission xam sa mbër, mu ñëw suñu kër.
Waaw. Waaw.
Ba mu ñëwee suñu kër dem jëli ay ñoom Alioune Seye numéro 2, xam nga jëli mbëri léegi ku ci wax da nga naan laajal diw Fatma Dia. Mu ñëw daal ne waa kan mooy Fatma Dia, affaire yooyu, ñu ne ko mi ngi nii. Léegi ñu échangé te mu jël ma ñu wax. Après si la ma waxee ne ma yow lan moo tax doo def kii, doo def làmb?
Waaw waaw.
Man ko làmb affaire yooyu noonu. Léegi mu ne ma danga koy def, léegi da ngay ñëw FM Sénégal, nga fay ñëw chaque mardi di def émission.
Aha.
Léegi ba ma ko waxee noonu, wax ma ko, wax ma ko, ma bàyyi noonu ci ma bàyyi noonu. Après mu waxaat ma ko. Léegi après puisque FM Sénégal dafa sori, XFM jege na ma.
Waaw.
Léegi après Père Ousmane Diouf ak Bour Gueweul ndeysaan ñëw fa. Léegi bañ fa ñëwee wax ma loolu, man leen waa loolu moom dina métti, en même temps boobu maa ngi jàng.
Waaw
Léegi man leen loolu moom dina métti de.
waaw.
Ba ma leen waxee loolu dina métti, ñu ne ma non, mën nga ko affaire yooyu noonu. Léegi après ma ni baax na. Léegi benn jour samedi jot ma dem. Léegi ba mu demee ñu jox ma journal suñu làmb.
Waaw
Léegi ñu ne ma da ngay joxe information, xam nga mbër baa ngi nii, nga jàkkaar nga wax. Man ne ma lan lay wax?
waaw.
Ñu ne ma loo wax baax na.
Ndeysaan. Fatma Dia, gaa yaa ngi liggéey ba mu ngi lay woo.
Xam nga waa
Sa gaa yi ñu ngi lay woo fu mu toll nii. Gaa yi doo leen ma ko may 2 minutes rek, wala dafa jàpp.
gars yi voilà.
Ndeysaan, gis nga Fatma Dia, elle est très sollicitée, moo ngi joxe micro yi.
Waaw,
Merci mon frère, ma sœur, jërëjëf. Aha.
léegi après noonu nag ndeysaan jamono di dox noonu, ma dem XFM. Ba mu demee mu nekk émission boo xam te ne en direct la doon am. Léegi puisque man moom Yàlla def na ni wax dëgg Yàlla am naa fit daal tuuti noonu.
Fit bi.
Waaw, ma ñëw daal def, fekk maa ngi jàkkaarloo armée bu benn baraak mbooloo.
Ndeysaan.
Man daal Yàlla def ni daal may poser ay question di wax rek, gars yi commencé daal ne commencé di woote, xam nga kii mooy kan, affaire yi commencé. Noonu laa démarré daal XFM, pour résumer ko daal, noonu laa démarré XFM.
Ndeysaan.
Yàlla di ma dimbali, di ma jàppale, chaque samedi may def émission di créer ñaari mbër yoo xamante ne war nañoo mën a tolloo pour bëre.
Waaw.
Xam nga ma def leen genre confrontation.
Affaire commencé am ampleur, gars yi di woote noonu daal laa débuté ba ni ma demee Info Rewmi.
Waaw. Nga débuté
Di nuyu bu baax a baax ki nga xam te mooy Babacar Soda Ndiaye.
Info Rewmi. Waaw.
Xam nga léegi à chaque fois su may dem woo leen ngeen naan ma defeel nii, waxeel nii. Mbër bu fekkee ne damaa mbër bu mag nag damay xaw a tiit.
Day am trac.
Su ma woo fii tonton Iba Kane, woo fii Dembélé, ñu ne ma waxal nii, waxal nii, ba ñu face to face yi bala maa dem dama koy préparé ndeysaan.
Waaw.
Woo tonton Iba Kane mu ne ma posé lii Dembélé, xam nga rek noonu laa demee nag ba am sit commencé ci kii nag ci site internet yi, xam nga di dem di dem di dem di dem ba tey.
Waaw. Waaw.
Xam nga Yàlla dimbali ñu, samay mag, samay famille soutenir ma na ci lépp, ndax ñëpp xam nañu làmb dafa nekk loo xamante ni nekkul amul violence, mais jigéen bu ci duggee tentation yeeg yooyu noonu rek, mais ñoom ñëpp xam nga Info Rewmi.
Ban site nga njëkk a dem? Info Rewmi. Après nga jóge Info Rewmi.
Ah, ndax boobu maa ngi amoon salaire 175 000 laa démarré 2 mois, matu sax 2 mois ndeysaan, ndax 15 jours lañ ne ma léegi dañ ne bu ñu la teyee 3 mois ñu yokkal la sa salaire.
75 000 ndeysaan. 2 mois. Ah. Waaw.
Babacar di ko nuyu au passage, ma def fa interview, trois interview laa fa def, ñu def la ma contrat.
Waaw. Ñu defal la contrat.
Waa yokkal ma sama xaalis loo xamante ni comme XFM doo ma doon liggéey, aw ma fa salaire ba ñu waxee 75 000, ma ne 75 000 affaire yooyu.
Xam naa bii yéeg. Ndeysaan. Waaw. Alal bu bari, alal bu bari la.
Waaw, wala billaahi, parce que li ma kontaan mooy xam nga tey booy liggéey ci benn affaire, tey booy liggéey ci benn affaire, tey ba ñu kii la bañ ne la tey dañ lay fay, xam nga may xalaat, xam nga naan nii naan dama doon rêvé daal, xam nga liggéey ba may bañ may fay, ndax dama sama famille lekk sama ñaq, parce que yonent bi loolu dama ko doon xalaat di ko rêvé.
Ah. Waaw. Waaw. Ah. Waaw. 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 Ndeysaan.
Wallahi la azim, puisque may cat wax dëgg Yàlla manqué wu ma dara, mais suñu waa kër ba ñu waxee manqué wu dara lan moo tax man leen dama bëgg demal sama bopp, ndax alalu papa du alal, alalu mag du alal, bu dee temps ngeen may ma ma dem ñàkk tamit indi jox leen, wallahi la azim.
Ah. Ah. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw, noonu daal l'affaire bi demee ma nekk Info Rewmi, Yàlla nag di ma fa dimbali, di ma fa suturaal, xam nga ndax man Yàlla def na ni moom fépp fu ma nekk pour mu leer musuñu maa dàq.
Ah. Waaw. Waaw. Musuñu laa dàq.
Waaw, ma jóge Info Rewmi, waaw Wassare na Info Rewmi nekkul li ma fa jóge dara jëlee ma fa, parce que tamit Babacar bu sañoon continuer ak man, mais comme que moom mooy DG bi, am na ci yeneen yu mu nekk, yeneen projet.
Nga jóge Info Rewmi. Waaw. Ah. Waaw. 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 Waaw.
Waa Wassare Lamb kii ma ñëw débauché ma
Waaw. Débauché la, fay la xaalis bu bari.
xaalis bu bari, Basirou di ko nuyu au passage, xam nga yokku lépp daal macha allah.
Ah. Waaw. Ndeysaan. Aha.
Ma dem tamit Wassare nekk fa nekk fa nekk fa noonu tamit li Yàlla di dogal, xam nga après tamit nee naa man fépp fu ma nekk d'accord kiiw ma, maay xool li ma arrangé rek ma def ko, lu ma arrangé wul ma ko def.
Aha. Ah. Nga def. Ah, fulla la.
Waaw, après Ablaye Diop Khass woo ma, puisque maa ngi moom ñoo dëkk, mu waxtaan ak man wax ak moom, te comme que kilifa la am yenn yu ma wax, ma dem Xaas TV.
Ah. Waaw. Ah. Waaw. Ah.
Te Yàlla def na nag fépp fu ma dem rek Yàlla day yëkkati site boobu.
Site bi da koy dem ci kaw.
Waa wax dëgg Yàlla.
Dina ngay ñëw Iba Kane TV.
Waaw, après ma dem Xaas TV, ba ma demee Xaas TV après may liggéey ak ñoom, liggéey ak ñoom ba dem ba benn instant nag wax dëgg Yàlla li ma waxoon tamit xam naa ni mooy loolu, gisuma ko daal wax dëgg te man tamit tollu ma foo xamante ne tamit damay nekk ci nit di ko nangam, parce que Yàlla def na ne xaw ma dara, mais Yàlla mi ngi may suturaal, am naa fulla boo xamante ne ci lépp lu ma nekk.
Ah. Ah. Waaw, gisoo ko daal. Dëgg la. Waaw.
Waaw, su fekkee lii arrangé wu ma rek damay dem, ndax Yàlla def na ni wallahi la xasim barki yonent bi mënuma toog tonton Iba Kane benn un mois te sit woowu ma, barki sëñ Babacar Si, wallahi lazim ba instant bii nii.
Ba instant bii nii. Rawal.
Ndax après Fallou Ndiaye nag di ko nuyu au passage, mu ñëw waxtaan, fekk man avant boobu Fallou Ndiaye moom ma njëkkoon a bëgg, mais man nekk naa ko xam te du ma workat, ndax man képp ku wax ak man rek man damay jàpp ni kii yëfu gor lay wax ak man, mais am naa fulla boo xamante ni moom kenn du ma doy dal, kenn du ma ñàkkal fayda, fulla boobu moom am naa ko.
Waaw. Waaw. Mhm. Mhm. Dëgg la. Dëgg la.
Fallou Ndiaye ñëw woo ma waxtaan ak man ne ma man sama raq nga, li ma yor nii laa la bëgg a jox, sama yoon nekku ci pour nga yoroon ma ko, te am naa confiance ci yow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga tey nit bu ñëwee wax la loolu ne la am naa confiance, man lépp laa bëgg a jël jox la pour nga doxalal ma.
Waaw.
Yàlla def nag Kewel Info wax dëgg Yàlla jigéen diw ma ko, Yàlla def nag wax dëgg Yàlla ma nekk Kewel Info, moom Fallou Ndiaye mu nekk koo xamante ne la mu waxoon ak man ba tey dara wàcc ko ci franchement.
Mhm. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye Yàlla def nag info ma nekk Kewel Info rek, ah nekk fa di takkale rek, waaw di takkale.
Taxale. Mais ñaata la la débauché? Dégg naa iPhone, ay bazin riche ak ay iPhone la la jox, bazin riche ba nga teg sa loxo.
Waa non xoolal, xam nga tontoy bakkan xaalis dara, parce que liggéey bi passion la, mais liggéey bi tey bu doon xaalis la jóge naa Kewel Info bu yàgg, ndax Fallou Ndiaye mi ngi may seetaan, mais dafa am loo xamante ne passion la, man gor laa, taalibe Sëñ Moustapha laa, man du ma wor.
Waaw, dara la de, moo tax ñu nekk fii ba 4 heures du matin. Ah. Dëgg la. Ah. Waaw.
Wallahi lazim tonton Iba Kane bu ma fayee 5 francs Même su may liggéey sax, yow nag ma jox cër, respecté ma, jox ma li ma moom. Parce que gis nga, xoolal, la preuve en est que xoolal ban heure moo jot, il fait presque 22 heures.
Il est 20. Waaw.
Ñu bàyyi njaboot, bàyyi lépp, nekk ci lii rek, mënuñu koo fay ci suñu salaire ak yeneen ak yeneen.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Xam nga mu nekk nag liggéey boo xamante ni liggéey bu mën nañoo wax ne neex na neexul, di waxaat rek gars yi nañu gën a jàppale.
Mais nan la ñaata la recruter laa bëgg a xam. Fallou Ndiaye, waaw.
Kan Fallou Ndiaye? Non, wax dëgg Yàlla jox na ma xaalis bu bari.
Ak iPhone.
Non, iPhone yi moo mujj sax, iPhone yi mooy mujj.
Ah, xaalis bari la la jox.
Fallou Ndiaye maay bañ lu ma ne lii laa bëgg foos na. Dégg nga lu ma ak iPhone ak lépp na pare, loo bëgg dama koy def.
Waaw. Kon sa signature contrat mën naa ay 300 000, 400.
Non, fu ma jëm ak moom sax dañuy fay 1 million, parce que site boo xamante ne man maa fa nekk, lu ma décidé wul du am. Te man leer na ma ne man mën naa liggéey lu ëpp loolu noonu. Kon donc man maay fay sama bopp. Fay sama bopp mooy damay kii liggéey, xam nga, fas jom, xam ne carrément liñ ma jox nekk loo xamante ne lu ndaw, parce que am nañ ay xale yu ndaw yoo xamante ne ñi ngi fi, ay mag ñi ngi fi yoo xamante ne ñoom mag fuuf, te dañuy liggéey ak man, kenn jox leen responsabilité.
Da ngay liggéey.
Kon tey su ma demee ba ñu jox ma responsabilité, am na ci man confiance, di ñaan Yàlla confiance bi mu am ci man, Yàlla bu Yàlla tas
Léegi sa digganteeg mbër yi am na difficulté? Rencontré nga ci ay difficulté, ay coono yow mbër yi, ay wóolanteeg affaire yooyu, lan nga si rencontré?
ay coono. Waaw, mbëri franchement duma tudd tur.
Waaw.
Man Yàlla def na ni man wallahi lazim, man parfois tontu Bakar damay toog ah ma ni man lan laa leen defal ñoom. Commencé nag ci mbër yu mag yi ba ci suuf, te li may wax nii ci télé laay wax, barke Alxuraan.
Ah,
Gis nga mbër yu mag yi sax, waxuma sax mbër yu ndaw yi, maa ngi ñoom ñoo yem génération, mais mbër yu mag yi tonton Iba Kane, ku ma si woo téléphone ne la émission, barke yonent bi danga may xoolal, danga may rus a gàntu, barke Alxuraan.
waaw. Ah, waaw. Ndeysaan. Ah,
Ba pare kenn ku nekk li Bombardier di wax ne ku ma xool ci kenn rek da nga yaakaar ne kii la gën a bëgg.
waaw. Dëgg la.
Bien vrai que nag xaritoog nit naa fekk la, mais c'est que ñoom bañ na ko, boo gisee ñoom doom lañ may wax.
Ah,
Bu fekkee am nga seet, ñoom ñëpp nag doom lañ may wax.
dëgg la.
Balla Gaye 2, Lac de Guiers numéro 2, boo gisee nu mu tudd Modou Lo, moom sax dama ko rus, comprendre nga, Papa Sow, ñoom ñëpp ah barki yonent bi man damay rus.
Waaw. Ndeysaan.
Ku ma ci woon ne la interview, même bu fekkee sax da nga nekk si yoon, da nga naan damaa nekk si yoon, mais dinaa ñibbi si temps heure bi nangam nangam. Xam nga man après loolu noonu daf may def kaa, ndax bu leen neexoon tamit tonton Iba Kane, man defaluma leen dara de.
Waaw. Waaw. Dafa la dara, waaw. Ndeysaan, moo ngi puus. Ay, maa sonal Fatma Dia. Fatma Dia, demal ba si borom moto bi, oto bi mooy génn.
Aw nga
Oto bi mooy génn. Lii yëpp si émission bi la. Ñëwal nii.
aw tonton Iba Kane,
Maa koy def loolu ne. Waaw, allez-y.
gis nga di liggéey si liggéey, gars yi naaw la jox la cër, dafa neex, barki Alxuraan.
Waaw. Dafa neex, ndeysaan. Rawal.
Moo tax ñoom man damay rus parfois, damay su ma defee sax benn kii nu mu tudd benn erreur, mbër bi suy wax ak man sax damay rus, billahi wallahi taala, parce que relation bi ma am ak barki yonent bi, parce que ñu nekk ñu baax, musuñu maa wax waxu ñàkk fayda, barki Alxuraan.
Waaw. Mhm. Ndeysaan. Mhm.
Musuñu ma dañ may xoolee comme bëtu rak, ñii dama xoolee comme bëtu doom. Xam nga luñu ma wax? Góorgóorlu, suñ la gisee suñu ñàkk fayda dañ lay baax. Bombardier mën naa citer loolu la ma wax carrément, ne bis mu la déggee suñu ñàkk fayda moom dama lay baax, barki Alxuraan. Balla Gaye numéro 2 pareillement, Lac de Guiers numéro 2 pareillement, bis bu mu la gisee suñu ñàkk fayda dama lay baax.
Waaw. Dëgg la.
Ndax man ñun dañ la gis bëgg la suñ bopp, ba pare nga nekk xale bu am jom, kon donc bëgguñu loo gis ci détail yu ñàkk fayda, wallahi lazim, ak yeneen i mbër.
Mais ku wax jigéen wax tentation, tentation yi bari na ci biir, mais am na ñoo xam ne, waaw, muy promoteur yi, muy journaliste yi mel ni Iba Kane, xam nga, ak mbër yeeg yooyu, mais tentation yi bari na sa côté.
Non, bari na kay, bari na, mais tamit sant Yàlla, ndax ko li may wax rek, gis nga jigéen moom fa mu nekk ñu ne dama laa bëgg, mais yow yaa ngi fu la am fayda.
Waaw, nan ngay dundee loolu? Ah. Waaw. Mhm.
Ndax man dama leen naan, maa ngi koy wax barki dem ci sama direct, ku ma woo dinaa la wuyu, mais ku ma wax ko ñàkk fayda dama lay coupé.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bien vrai que nag relation, ndax du su ma nee maag diw nangam, ndax suba kenn xamul luy xew, mais lépp luy mënti am rek nañ ko def ci respect, ci fulla ak fayda.
Dëgg la. Mhm.
Ndax gis nga lu baax soo ci nekkee, ku la gis dina la naw, lu bon ngay def ku la gis di la naan diw mi diw ni wala nangam.
Mhm. Mhm.
Te ñaanuma Yàlla suba nag kenn xamul luy xew, mais ñaanuma Yàlla def tey ci milieu bii nii loo xamante ne tey bu subaa dañ may wokkante, wala bu subaa tonton Iba Kane da koy dégg am gàcce ne pourtant kii dama koo bëggoon, dama koo naw ci nangam.
Waaw.
Nekk naa nag ci milieu làmb ba nii may wax ak yow, peut-être erreur du ñàkk, mais bu si erreur du ñàkk na nekk accident làmmiñ au moins moo tane, mais Yàlla bu ma nit gis ci loo xamante ne tey daf may xeebee.
Mhm. Waaw.
À chaque fois loolu laay ñaan, parce que tamit ko la ñuy wax rek, suma famille dañ maa yar fi ñu ma war a yare, Ndax xam naa ni éducation dafa baax. Ndax am na lu bari loo xamante ni éducation tey moo ma ko may. Je pèse bien mes mots.
Dëgg la.
Du ma dem restaurant, du ma dem boîte, duñ ma gis lu ñàkk fayda. Bu ma nekk ci milieu làmb ba tey du ma dem kër mbër lu dul ay interview te ñoom ñu ngi may dégg.
Dëgg dëgg la.
Barki alxuraan, musuma dem kër mbër toog di waxtaan ci écran lay waxee, toog di waxtaan pour sama sago, bu dul ci liggéey.
Cadre liggéey rek.
Barki sëñ Babacar Sy, musuma dem ci restaurant wéet ak mbër, musuma dem ci discothèque, xaw ma ko.
Waaw.
Barki yonent bi, musuma dem leneen lu ñàkk fayda pour affaire u mbër, ñoom ñu ngi may dégg.
Mais sa copain nan lay dundee, nan lay dundee sa copain lii nga nekk ci
Copain, mais man tonton Iba Kane, man est-ce que am naa copain?
Ah.
Barki yonent bi, est-ce que man am naa copain? Parce que gis nga milieu bi dafa fiir, dafa fiir, wallahi lazim. Tey dangay nekk ci dara sax, après am na yu bari doo ko tal, te dangay sant yàlla, ndax après soo paree da ngay dem tëdd, da ngay dem tëddi.
Dëgg la.
Ndax koo xamante ne tey bu ma jógee ci yéen, maa ngi suñu kër, bu mu guddi guddi, musuma fanaan àll, suñu waa kër ñu ngi may dégg, musuma dem fenn fanaan kër nit, musul am ci kër àdduna. Du sama coobare, mais damay sant yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Waxuma nag am na ñu koy def, am na ñu koy def, waxuma loolu, mais man dama part personnel musuma ko def, te ñaan ma yàlla def ko. Ñaan na yàlla tontu Iba Kane, lépp lu ma nit di gis rek nay nekk loo xam te ne lu may nawee, mais pas lu may xeebee. Erreur na du ñàkk, mais maa ngi ñaan yàlla lépp lu ma nit di gis, nit lépp lu may nit di gis daal na doon rafet.
Dëgg la. Lu rafet.
Bu dee lu ñaaw, yàlla bu ma ko yàlla kii wax, bugguma ko, parce que tamit am na loo xam te ne dafa nekk si ma, ndax taal bi sëñ Babacar Sy laa, dama bokk ci famille boo xam te ne xamuñu gàcce.
Amiin. Dëgg la.
Waaye di ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñun ñëpp. Di wax gars yi daal mbëri nañu gën a jàppale suma xarit yi, ndax gars yëpp dañ naan ma yow man la maa jaaxal, c'est chaque jour sa ñaari mbër ñoom ñooy bëri, surtout mbër yi ndaw yi, ñoom nga xam te ne tey bëgguñu kenn wax ma dara.
Waaw.
Bu ma nit waxee dara sax dangay gis dañ naan ma Fatima lii ak lii ak laa. Mbër yu ndaw yi, barki alxuraan, su may xarit lañ, mosu ñoo duna man lu ñàkk fayda, bëgg nañ ma, soutenir nañ ma ci lépp.
Dëgg la.
Tax na mbër tey ak làmb nu méttee, mbër tey bu yëkkatee xaalisam di la ko jox rek, kooku xam na ni am na cër bu mu la. Parfois tonto Iba Kane damay rus, barki alxuraan, mbër day jékki-jékki te xaalis bu bari jox la, muy mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi, kenn day lekk avance woo la, Wave la wala Orange Money la, te amaana man jiw ma leen loo xamante ni tey dañ koy def, mais sant yàlla, di ñaan yàlla daal.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Sant yàlla. Mais.